Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi ni seetaan fu ñu mën a ne ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu Boroom yàggal ko fi te wéral ko, di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi yëpp ak mboolem taalibe yi ak jullit yi ak mboolem kilifa diine yi. Mbokk yi, ñu am mbégte fas yéene ànd ak yéen ci jataay yoo xam ne ñu ngi ko tuddee Takkusaani Tuuba, ngir ànd ci yéen ci mbégte mu rëy mi nga xam ne moom la ñu nekk, muy safar, di weer woo xam ne nii weeru ndam la, weeru ngëneel la. Nu tànn ci ay tomb fas yéene ci waxtaan ak yéen, muy di Ahmadou Bamba, borom Tuuba, Abdullahi wa Xadima Rasul. Incha Allahu, loolu la ñu fas yéene ànd ak yéen, jéem caa nab nabi sunu kemt lay kàttan ngir waxtaane ko ak bokk yi, ngir sëriñ bi moom dafa bari ay bunt, bari yoon yoo xam ne mënees na ko faa jaar. Léppam it di ay kawtéef, léppam it di ngëneel, léppam it mënees na ko waxtaane benn par benn, di ko tànn benn par benn. Ahmadou Bamba mooy tur wi nga xam ne moom la ñuy wooye Cheikh Ahmadou Bamba, te mu nekk tur woo xam ne man nga ne way juróom Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali moo ko ko duppee. Mu di tur woo xam ne it day delluwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, doon ko ne jëkk sëriñ bi feeñ ci zaahir it, Sëriñ Mor Anta Sali xamoon na wala xamaloon nan ko dana am ku ñëw bokk ci sa njaboot, borom cër bu rëy rëy lay doon, borom cër bu yaatoo yaatu lay doon. Ñooña sàkku woon it ñu jëloon turu sëriñ bi duppee leen ko, te tur wi mooy yonent bi alayhi salaatu salaam, te moo di Ahmad. Xam ngeen ne Seyduna Isa ba muy wax ñooñam, wax na leen ne maa ngi leen di bégal sama ginnaaw yonent buy ñëw boo xam ne turam mi ngi tudd Ahmad. Kon turu yonent bi la alayhi salaatu salaam. Waaye la ñu ci jubloo waxtaane mooy jëmmi Ahmadou Bamba moo di kan ci ak xam li ci nit mën a dégg, door a tàbbi ci yeneen tomb yooyu. Ahmadou Bamba, boo ko doon xamle, da nga naan doomi Serigne Mbacke Mor Anta Sali la. Sëñ Mbacke Mor Anta Sali mooy doomi Maam Balla Aïcha, Maam Balla Aïcha di doomi Maam Maaram. Maam Maaram nag, Serigne Fallou ne noonu mooy sunu Adnaan. Mu di askan woo xam ne jàng ak jàngale ci lañ leen xam, ñuy nit ñu ràññee ko ci alxuraan, nit ñu ràññee ko ci diine. Waaye sëñ Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy baayam dafa nekkoon xaadi, kon boroom xam-xam la woon, mufti la woon boo xam ne daf daan atteel wuur yi la jëm ca masalay diine ya nga xam ne ñoom lay lënt ci ñoom. Waaye mësta dëkk it nag ci pays bi buur bi di dëkk, day def bu dëkkee fii mu dëkk fa ci des. Loolu mooy waral boo nee Pataar na kër Amadou Yàlla, boo nee Sugeer na Mbakke Kajoor, boo nee Ñooro na Poroxaan. Loolu mooy waxtu wu nekk pays bi fi buur bi nekk, sëñ Mor daf koy daan nekk fa, ndax xam ngeen ne sëriñu daara la, yor daaraam di jàngale. Mu di koo xam ne it université bi gën a rëy moo ko yore woon, ndax matière yu bari dañ ko daan jàng ci daaraam, lu mel ni fiq, lu mel ni tasawuf, lu mel ni tawxiid, lu mel ni arud, lu mel ni bayaan, lu mel ni mantiq. Ñu baree bari jàng ci daaraam. Moom moomu moo jàngal doomam ju sell ji di Cheikh Ahmadou Bamba. Li tax nga xam ne mooy balluwaayu xam-xam it, am na ku doon tagg sëñ Touba, muy sëñ Mamar Kan Dingiraay, nga xam ne wax nañ ne moo jëkk a tagg sëriñ bi. Bi muy tagg sëñ Touba, sëñ bi 13 at la am. Ba mu koy tagg, tur wii ma la wax ëndaale na ko ci, waaye ëndaale na ci it baayam ci nim doone woon jàngalekat, nekkoon balluwaayu xam-xam, nekkoon naanuwaayu way mar xam-xam yi. Daf ko tàmbalee ci ne: innal xuruna bila thunya azimatihim fi raxatayka maa li yanqaadu maan qaadu hada la Ahmada Bamba kaana walidahu bahrul ulumi namiril maa mawruda. Wax ne kat mboolem xarnu yi di ñëw, siècle yi ñëw sunu kanam yépp, seen bakkan yi nos ya Yàllaa nga ko teg ci ñaari téngi Ahmadou Bamba mi nga xam ne nag baayam ci boppam moo nekkoon bahrul ulum namiril ma mawruda. Kon danañ dégg ci ne sëñ Moor moom waxuma la amoon jotug dox ci àdduna, waaye addunaam jëpp da koo jëmale woon, tarkiis ko ci jàng ak jàngale. Ba tax li ngay xamee loolu mooy sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñu wax Ahmadou Bamba, ci biir daara baayam la jànge ak nijaayam Sëriñ Mbusoobe Sàmba Tukulóor Ka.
Mu di koo xam ne ci biir daara ji sax bi mu fi nekk, ngir nga xam ne daara ju yaatu la woon te sëñ Tuubaa yi teel a dajale yooyu muy Ahmadou Bamba, moom taalif na téere yoo xam ne sëñ Moor ci boppam jàngal na ko ak njabootam ci biir daara ji. Kon da ngay dégg ne daara jooju moom ëtt boobu moom ëttub xam-xam la woon. Meloka tey sëñ Moor xutbu la woon, xawsu la woon, ndax sëñ Tuubaa seere na ko. Kon Ahmadou Bamba ci wàllu woowu, doomi Serigne Mor Anta Sali mi nga xam ne doy na ci misaal rek, ñim jaboote ñëpp nekk seen way jur maam, nga xam ne dañu lay wax ne la sëñ Mbàkke Anta mi di taxawam, kooku cër bu rëy bi mu am nekk fa Njaañ. Waaye nga xool maam Borom Saam mi nga xam ne doy na ngëneel ci boo ko tuddee rek l'islam, histoire mës a nettali histoire bu toll ni sa rakk nga bokk ak moom way jur ba noppi mu woote nga bàyyi la nga jàppoon jox ko sa bopp. Loolu doy na ci ngëneel. Maam Thierno Birahim mi nga xam ne sëñ bee ko yar, sëñ bee ko jàngal, Cheikh Sidi El Makhtar, Sëriñ Afiya, sëñ Balla Coro, sëriñ Cheikh Coro, Cheikh Massamba, sëñ Mor Absa. Kon dalay won ne sëñ Mor moom day kilifa gu mag a mag te ak njabootam raw ci réew mi. Kon jàng ak jàngale moo nekkoon mbiram. Bu dee ci wàllu soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso mi nga xam ne mooy way juróom it, soxna Jaara ab jàngalekat la. Soxna Jaara tey doy na ci jàngalekat la, mooy bu fekkoon ne Serigne Touba am na ko muy roy ci njëlbeenam, soxna Jaara mooy ki ko doon indiqué di ko teg ci aw yoon. Ndax sëñ Bachiru nee na soxna Jaara ci boppam kaanat turabbi awlaadaha bil muruati wa tahaara, nga xam ne moom danaan yar ak njabootam ci mbañum rus ak diine. Nga xam ne wa kasira ma taxki alayhim xikaayat salihin, gaa yu baax yi ci seen bopp soxna Jaaraa ko daan nettali sëriñ bi naan ko min dë bi saalihin xiyaamu layl. Gaa yu baax yi de lañ leen xamee woon, miine leen ko, mooy taxaw guddi di naafila. Loola la sëriñ bi teel a dégg ba waxtu wi muy taxaw di naafila moom sëriñ bi ci boppam booba dalagul jàng. Kon da ngay dégg ne way juróomu sell bi di soxna Jaaratullaahi boobu position la am. Loola it mën nga koo dégg ci borom xam-xam yi bu ñu koy tagg, dañuy wax ne lahal alaamaatu laa yaxfa ala ahadin sawmun salaatun duaun suma istixfaara sabrun xayaun wa axlaaqun muhadabatun tibul kalaami wa ma bil xawli migdaara. Kon day mel ni soxna si julli, jàng, muñ, ñaan yàlla, rafet jikko, bari kersa, loolu mooy ay meloom. Mu dund dund gu gàtt moom soxna Jaara, muy 33 at, ndax 1833 1866, te diggante bi fi mu feeñee jamono di Mbusoobe Jolof, tàmbali liggéeyam ci Mbakke Bawal, tàmbali yaru njabootam ci xuru Mbakke, wàcce ab liggéey ca Poroxaan. Kon da ngay wax ne moom li dund gi di gàtt gàtt, maraaxil yim jaar a gën a yéeme. Fi mu feeñee jamono mooy Jolof, fi mu tàmbali liggéeyam mooy Bawal, fi mu génne àdduna mooy Saalum. Kon xam nga ne amul jot. Kooku mooy way juru kii nuy waxtaane, mooy Ahmadou Bamba. Ahmadou Bamba moom it mi ngi feeñ ci atum Sharaa. Sharaa mooy 1270 bi muy ñëw. Lu sëñ Moussa Ka wax, bala yàlla yebal si fii ama sharaa, booba luy xutbu yaa di seen sultaan yi. Kon ñi nga xam ne ñoom la yàlla tànn xeej yi, yow booba yaay seen njiit, yow Ahmadou Bamba. Ahmadou Bamba moom it mooy ki nga xam ne bi mu feeñee rek dafa teel a wuute ak nit ñi aw melo, teel a wuute ak nit ñi aw doxin, ndax ci keppaar gi nga xam ne bii bi nga xam ne environnement bi nga xam ne fi la feeñee day environnement xam-xam. Mu di koo xam ne it nag dafa teel a adapté wu ci ñeent moom Ahmadou Bamba moom: ala arbain admanta fi samani siba ala al ilmi wa taalimi wa zuhdi wa nuski. Mooy koo xam ne dafa feeñ rek jël yett yent teg ci kanamam, mooy xam-xam, muy jàng ak jàngale, muy jaamu yàlla, muy dëddu àdduna. Kon day mel ni loola melo loo xam ne moom la taxawee. Mooy ki nga xam ne it, ndax boo doon misaal tey Ahmadou Bamba takk ndeer la. Kon takk ndeer day am jëmm, dana ñëw ci jëmm ji. Ahmadou Bamba nag bu nekkee takk ndeer, mooy waral nag takk ndeer bi di raas jëmm ji. Jëmm yi day am lu muy raas, loola mooy day raas li ñuy tuddee xel, waaye day raas it li ñuy tuddee ruux. Mooy waral tey boo demee ba ca jeexintal ba mu indil la Abdullahi wa Xadimi Rasul. Waaye Ahmadou Bamba moom nga xam ne dafa feeñe fii ñuy wax Mbakke Bawal. Mbakke Bawal la feeñe. Mbakke dëkk la boo xam ne maamam Maam Maaram moo ko sanc, mosu fee dëkk, dëkkal fi ak njabootam. Waaye Mbakke gi mu feeñee it, diir bu néew la fi dem def, dem ñu dem dëkk bu ñuy wax Nja, te moo di xuru Mbakke, jóge fa dem Poroxaan. Waaye sëñ jiit na nga xam ne way juróom yi ma la wax ñoo ko jàngal, muy sëñ Mor Anta Sali ko jàngal, bay kii sëñ Mbusoobe Sàmba Tukulóor Ka. Waaye mës ta génn nag ci menn réew wala benn dëkk di jàngi xam-xam ci keneen. Sëriñ bi moom mi ngi géejoo ci keppaaru ay way juróom ci bi ci njàngum zahir mun mën a dégg, waaye bu dee meneen njàng moom lam ca waxal boppam day dimension bu kawe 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 bu rëy rëy. Kon ay way juróom ñoo ko tàggat, ci ay way juróom la jànge. Mu nekk koo xam ne Ahmadou Bamba moo xam ne it dafa ñëw wuuteeg nit ñi ci aw doxiin. Wuuteeg nit ñi ci aw doxiin mooy dafay fekkoon Nit ñi jëm ci àdduna, jaxasoo wuur yi, bëgg alal, moom mu ñëw jëmmi Ahmadou Bamba, ndax xam ngeen ne lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatahul ghara wa inni Ahmadu. Kon Ahmadu moomu mooy ki ñëw nag ngir tajdiid, yeesal li fi yonent bi alayhi salaatu salaam bàyyi woon, nga xam ne mooy sunnaam. Kon yeesal sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam nag, ki koy def faw nga fekk liñ fi bàyyi woon, nga xam lim doon, te mooy li fi alayhi salaatu salaam bàyyi woon. Moo tax bi mu ñëwee rek, Ahmadou Bamba moom moo doon wër fa jultu bayna al ulama wal awliya, moo doon dem ci borom xam-xam yi di xool, di leen gëstu, di xam, di xool awliyaullahi, muy wali yi, di xool melo yooyu. Mooy ki ñëw ngir yeesal, ndax am na naar boo xam ne tur wii la jëfandikoo, dafa wax ne xawsul wara, xawsul wara Ahmadul Bakki waarisu asraaril ulumi jaliyaati xafiyaat man jaddada diin id kaada tutammisu ahlul hawa wa radiyaatun xawiyaat. Kon Ahmadou Bamba, Ahmadul Mbakki sax la ko wax. Kon mu ne Ahmadou Bamba moomu nag mooy ki nga xam ne moo waarisu asraaril ulum, xam-xam yu nëbbu yi ak xam-xam yu feeñ yi, moom mooy ki ko doon, mooy ki nga xam ne man jaddada diin id kaada tutammisu ahlul hawa, mooy ki nga xam ne moo ñëw fekk diine toll ci ràpp ak giim, mu ñëw ngir yeesal ko. Kooku mooy Ahmadou Bamba. Mooy ki nga xam ne it moom la suñ borom jagleel ngëneel yu rëy a rëy yoo xam ne am na ko ci doxin woowu. Mooy ki nga xam ne bi mu ñëwee melo yooyu moo taxaw taxawaayub tajdiid, yeesal sunna si yonente bi, yeesalaat ngirum tarbiya. Te tarbiya ngir la moo xam ne manzilaam ci lislaam, manzilaam moo di al ihsaan, ndax moo di tasawuf. Looloo tax sëriñ bi bi mu ñëwee am jot ndigalul yeesalaat loolee. Te baatub Ahmadu boobu nag nga xam ne moo di aw turam, waxtu wu nekk bu daan bind da nga dégg mu di ko wax ci ay bindam, da nga dégg it mu di ko wax ci biir ay waxam. Ahmadou Bamba it mooy ki nga xam ne moo ne woon ci keppaaru ron way juram, te ñu nekk ci ron njàng ak jàngale, ba teel caa ràññee ko lool ci melaw biir, teel caa ràññee ko ci melaw biti. Mooy ki nga xam ne it xad naa la waxta siba maa ajazal kubara yaa habada kibarun lahu kasa sixar. Mooy ki nga xam ne waxtu yu muy tudd Ahmadou Bamba di waxtu ndawam, ci la lamboo mboolem may gaa yu baax yépp, moom sëriñ bi. Ci it la ko naar ba wax, mooy ki nga xam ne man xaaza martabatal axyaari fi zigarin xata bada fawqa abdalin wa axyaarin. Ci waxtu wi muy nekk Ahmadou Bamba it, ci la rassemblé mboolem mele gaa yu baax ya, ba dajale seen may ya, ba féete gaa yi axyaar ya ca kaw. Loolu la sëñ Moussa Ka di wax ne maqaamaatu junay deeki booti tayfuur, ci sag raw nga ko làqoon te tëxti laa foor. Kon Ahmadou Bamba mi ñëw nag occupé espace bi, moo yor doxin wu rëy wi nga xam ne mooy melaw wu rëy wi nga xam ne suñu borom jagle na. Mooy ki nga xam ne it mooy Ahmadou Bamba mi ma la wax, mooy yaroo ci keppaaru way juróom. Mooy ki nga xam ne diiru 30 at, Serigne Bachirou Mbacké nee na du taxaw du taxawal, amul lenn lu muy yittewoo, amul lenn lu muy bëgg lu may ne ci ron way juróom Serigne Mor Anta Sali, mooy di jàngale ak di ko taxawu. Way juróom Serigne Mor Anta Sali bëggoon ko, wóolu woon ko, doyloo woon ko ci lépp. Looloo taxoon mu am yéene ci moom. Sëñ bi ci boppam daana bind alxuraan, wecci ko la mu cay amee, mu di ko jox way juróom ngir di taxawul way juróom ci yenn yitte yoo xam ne dana ko am, wala yenn yitte yoo xam ne way juróom dana ko bëgg. Ahmadou Bamba moom it mooy ki nga xam ne moonu leeral moom taxawaay bi mu am, moonu wax it melo yi nga xam ne moom la doxee. Loola yaa ngi koy xamee ci loo xam ne ba muy yitte woo xam-xam di ko bëgg, jaraloon na ko lu ne. Bidaayatul Hidaaya bu Imaamul Ghazali bii bi ko Ahmadou Bamba mii di am, nee na ca Saalum la ab dërëm lañ ko jaay, amuloon dërëm boobu, waaye mbubbam la joxe. Ahmadou Bamba mii mooy ki nga xam ne moom la Hasan Chérif bindaloon ñetti téeréem ya, tam am matum at ca Pataar, mu ñëw war a fay bor ba mu jafe lool, mu ànd ak sëñ Massamba Diop Sam, ànd ak maam Thierno Birahim, di wër Kajoor ak Bawol di jaay ngir fay téere ba te jafe woon. Ba naar ba eggoon ci ne ko isa ahdazatka nafsu annaka xaadirun ala aydi rijali fa kadibi. Ba sëñ bi amee téere bi nag, isa ahdazatka nafsu annaka xaadirun ala aydi rijali fa saddiqi, mooy ba mu amee ñetti dërëmam yooyee tontuwaat loola. Ahmadou Bamba moomu mooy ki nga xam ne moo teel a wedam loo ñu bari, ndax gis ngeen ne diiru 30 at yii ci ron way juróom la nekk. Fu way juróom teew ma nga fa, ba ñuy nekk Saalum, ba ñuy nekk Pataar, ba ni way juróom ñëwee Mbakke Kajoor. Ahmadou Bamba moomu mooy way di nekk Ahmadou Bamba, nekk sëriñub daara bi nga xam ne moo wuutu way juróom. Li nga koy xamee nit xam ne it sëñ Moor way juróom yi Ahmadou Bamba mi moo di bari nañ ñoo xam ne bi ñuy ñëw ci sëñ Touba ci way juróom lañ jëkkee woon, te xam-xama leen fa indi woon. Loolu sëñ mën nga caa tudd Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, mën nga caa tudd Cheikh Massamba Diop Sam, ma sëñ Adama Gueye, ñooñu ñoo jiitu woon sëriñ bi ci way juróom, ndax xam-xam bu rëy bi mu amoon moo lay dëggalal ne université bu rëy bi ci sëñ Mor Anta Sali la nekkoon. Waaye bi mu ñëwee nag moo amee woon loolu moom jëmmi Ahmadou Bamba ba tey mooy nekk Ahmadou Bamba moom Mor Anta Sali ci atum 16 te moo di 1300 Mu xëy nag taxawee nag taxaw Ahmadou Bamba jëpp tey mi ngi wéy, ndax diirub bi way juróom génnee am na at ak 6 weer yoo xam ne sëñ bi def na benn majaal boo xam ne dem na fi gànnaar. Gànnaar googu it demu fa woon ngir jàngi. Loolu bëgg naa ñu di ko bàyyi xel. Sëñ bi dafa am yoo xam ne fa fi baax di umur maa laa yubin, ay mbir yu yéemee ngi ci, ndax booba am na yat wu sëñ bi yoroon di ko sukkootoo, am na bàmmeelu comme natt ba mu nattee bàmmeel ba nopp la sëñ bi bàyyi yat wa. Kon loolu mbir la moo xam ne mu bàttine la, mu doy waar. Yat woowu sëñ bee ko yoroon, natt bàmmeelu ka muy natt, sànniwaat yat wa, yoraatu ko. Am lu mu doon jëli fa gànnaar. Xam nga digganteem ak maam As Kamara, ki nga xam ne mooy Ahmadou Bamba, mooy teel a xamle ne Yàlla moo am benn position. Jëkk muy def wër boobu, ban position la Ahmadou Bamba taxawee? Ahmadou Bamba mooy kin proposé woon na ko doon ko ne yaa ngi ci ak ñàkk, yaa ngi ci coono, sa way jur génn àdduna, kaay taxawee fii ci wetu wuur yi ngir yow nga di leen atteel payoor yay bàyyi ko ci ñoom di tabbi ci yow, dana la woomalal, dana la jariñ. Dégg nga tontu lam ci tontu woon: qaalu li yarkan li abwaabi salatin taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiya xayran almudin wa lastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxnin wa ba tey déggoo foofu Abdoulaye, déggoo foofu nangam, déggoo nangam, waaye Ahmadou Bamba ji ba tey mooy feeñ. Ñi ngi may wax ne jëngal jëm ci wuur yi, loola fay fekk taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiin, da nga am ay payoor yoo xam dana ñëw ci yow. Waaye ma ne leen Yàlla doy na ma, doyloo naa ko, du ma ragal mbindeef, du ma yaakaar mbindeef, Yàlla laay ragal, Yàlla laay yaakaar, ngir ne bu ma nekkee ci njàqare Yàlla may muccal, bu ma nekkee ci xéewal bëgg ko it Yàlla ma koy fajal. Waaye nag yéen maa ngi leen di laaj: fa kayfa yab'aduni hubbal xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatin. Bëgg poño xiitum àdduna nu may yóbbee ci ma fekk ñi nga xam ne seen ëtt yi ëtti seytaane la, ma defa dem man sëñ Tuubaa. Man daal in kuntu da xasanin aw kuntu sa watarin daxawtu salayna xabla ra'i wasin. Loola kon wane yëngaloon na àdduna ci Ahmadou Bamba. Ñu ne waaw, Ahmadou mii doomi Mor Anta Sali ji, pouvoir bu rëy bii ñu di ko won, mu won ko ginnaaw, xel mu gàtta ko jàpp. Ñii ne yéen kat yàgg nañ leen wax ne Ahmadou wérut. Mu tontuwaat leen: qaalu safihun li kaw nii lam axaf ahada wa ma rajawtu siwa rahmani si xadar. Qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fi safinu fi kadar ana ufawilu axwali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini. Xoola Ahmadou, yéen ne ngeen sama xel daa gàtt, ko doyee di laa ndax ñàkk ragal ku dul Yàlla, ndee ngeen ko doyee di laa ndax ñàkk a wéer sama mbir ci ku dul Yàlla. Waaw, man nu may fekkee ko lott ci mbiram ni lot ni miskin di lotte ci mbiram, may jël sama mbir di ko wékk? Man daal xam leen ne loolu du ma ko def. Ahmadou Bamba moomu nag moo jëmbir adduna, moo yëngal adduna. Waaye ndax doyeti na Ahmadou Bamba xëyaat nag wane ginnaaw ca daara jooje batale sëñ Daam Abdourahman Lo, dem nag àndoon ak Ceerno Ibrahim. Fan la jëm? Jaar na Ndar. Ana maam As Kamara, lu xew seen diggante? Jëfandikool bayit wi: an nafu wa darru min arrahmani laysa min assudani wal bidaani. Am na lu ko waral, mooy njariñ moom néewul ci ko xees, néewul ci ko ñuul, mi ngi ci Yàlla. Lor ak njariñ Yàllaa ko yore, position la. Am na lu xewaloon loola ba tax maam As ak yam yor yëpp mu jébal ko tedd Cheikhul Khadim. Mu jéggi nag dem gànnaar. Gànnaar it ba mu fa demee, wax naa la léegi yat wi dafa am lu ko fa taxoon a yóbbu, lu ko fa taxoon a dem. Ba mu demee ba jot ci yem doon wut yëpp, donnu li ñuy tudde al wirasatul al wilayatul kubra bi Cheikh Sidi El Muxtar al Kunti yoroon, Ahmadou Bamba ko doon. Donnu al wirasatul uzma fii xaqiqatul muhammadiya, waaye sëñ Tuubaa nga ci fii xaqiqatul ahmadiya. Kon dafa donn al wilayatul kubra bu Cheikh Sidi Muxtar al Kunti, donn al wirasatul uzma. Ba mu donnee yoon nag, ñu doon ñu laltaayal ko asraarul ulum yi, moo tax kii ne ko waarisu asraarul ulum jaliyatil xafiyat. Ba mu dajalee yooyu yëpp nag, moom Ahmadou Bamba, nga xam ne wër boobu mat na at ak nangam mu bàyyi woon daara ji nekk ci, ba mu dellusee nag la xëyaat jot ndigal lu bàyyi ko ci borom bi subhaanahu wa taala, jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Lii kon buntu la boo xam ne moom la tàmbalee, mu di Ahmadou Bamba mi nga xam ne moom la ñuy tudd, moom la ñuy waxtaane. Lii njëlbéen la ci Ahmadou Bamba ba ñuy ñëwaat ci beneen partie bi incha allahu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.